Mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. Ak ca mbokk internet yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy gan ci chaîne bi, dee leen woy di abonné, di partager live bi, waaye tamit di ñu may ay kër ndax ngeen mën koo protéger bu baax a baax. Ñu gis ne que ba ñu jugee ci poñ boobu, Kébé dafa daal di àddu bu baax a baax ci problème mu wala xëy na affaire waaso yi nga xam ne dañ ko bëgg a dugal léegi ci langue politique, te ku ne xam ne ne amu fa place. Gannaaw ba keroog Pape Djibril Fall di def li nga xam ne moom mooy point de presse am, gis nañ ne que dafa attaqué woon bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Mais mën nañ jàpp ne que démb Ousmane Sonko daal dina koy tontu bu baax a baax, ndax nee na ko même bu fekkee ne que man joolaa laa sax, waa Casamance gis naa sacrifice yi, waa Ziguinchor du moins gis naa sacrifice yi nga xam ne ñu ngi koy def, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ma bëgg nekk ci yeneen régions yi ñoom ñoo ëpp, parce que gis naa à chaque fois soutien ak taxaw bi nga xam ne dañ ma koy taxaw bu baax a baax ci sama ay activité.
Mais élection présidentielle 2019 bi la, je pense. Nañu dem, yaakaar naa entretien boobu mi ngi ko defoon ak Pape Alé Niang, Sen TV loon. Xam nga lu mu waxoon? Bi ñu demee Ziguinchor, dañu waa Ziguinchor: yéen bu leen ma voteel parce que dañoo bokk dëkk, bu leen ma voteel parce que man dañoo bokk xeet, Bu leen ma voteel parce que ay mbokk lañu.
parce que ay mbokk la.
Xam nga lu ngeen di voteel nit? Voteel leen ko ndax kii lu mu leen indil gëm ngeen ko wala déet. Voté leen ko ndax kii lu mu leen indil, ndax ki ngeen di voteel wóolu ngeen ko waaw wala déet. Mi ba mu koy wax 2000 lan, 2000 20 la woon je pense, 2020 ba 2023 lii di soog a xewaat.
2019.
Kon ça veut dire Ousmane Sonko dafa mel ni moom tontu woon na lii bu yàgg, ñii ñoo fi nekk rek di balaa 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 balaa. Démb man Pape Djibril Fall, yàlla xam ne ni man su ma koy seetaan, Pape Djibril Fall vraiment c'est quelque boo xam ni man nit bett ma yombul trop, mais moom bokk na ci ñi ma gën a bett actuellement ci langue politique gu Sénégal, moom Pape Djibril Fall PDF.
Pourquoi?
Très sincèrement, parce que xaaruma ko woon ci anam ji nii. Et bu génnee Pape, bu génnee ay discours am, maanaam Pape Djibril Fall moo nekk nit koo xam ne boo ko maanaam commencé benn, moom bu génnee dafay wane ka ni moom maanaam paaka nga ko jiri.
Paaka ko ci.
Da koy garaawal, tawi ko, yaawi ko, ngandel ko gayen ba pare nag buy wax di dëgëral mooy yi saa waay di.
Parce que yuuxoo yi ñu ko doon fële ca F24 metti na ko.
Mais xam nga yuuxoo fii moom politicien yàgg na ci loolu. Fii moom gis nga fii politicien yàgg na ci loolu. Nit boo duggee, boo xasee nekk un homme public, bul bañ yenn wax yi, bul bañ yenn yi itam.
Critique waaye.
Voilà, léegi Pape, mais c'est extrêmement grave. Mais c'est pas la première fois, c'est pas la première fois. Njëkk na ñëw foofu place de l'Obélisque, ñu yuuxoo ko, ñu jël ko dugalaa ko ci oto mu ñibbi, mu dikk génn ni dañ ko doon dara ak ay paaka ki jaasi yu kenn xamul.
Doy na waar. Lan nga xalaat ne moo tax changement boobu am ci askan wi? Parce que askan wi admiré ku ñu soppoon lañ.
Mais discours bi muy tenir jamono ji nii gis nga Gis nga discours bi muy tenir jamono ji nii, di bëgg di victimiser wu. Gis nga sénégalais yi donc nañ foofu ay bu ñaari baat yoo wax ñett jooy naan ay dañu ma def lii. Loolu taxul sénégalais yi. Léegi sénégalais yi dépassé nañu loolu en fait.
Liggéey rek.
Mais xam nga bu bëggee taxaw fi bëgg a diaboliser nit ñi, bëgg a jaxase nit ñi, naan nit ñi dañu ma wax que ni man Sonko la ñuy topp parce que lan. Mais waa Casamance démb ñi nga xam ne ñi ngi doon taxaw di wax naan ñii nii affaire Casamance la, dañu bëgg a génn Sénégal nangam nag, mais tontu bañ leen tontu leer na. Ay gone yi taxaw ak drapeau national du Sénégal. Ay gone yi taxaw di way hymne national du Sénégal. Mais Sénégal ak ni mu neexee, Fatima.
Def seen ay drapeau vert jaune.
Xam nga lan moo doon am? Casamance ci moom bu leen bëggoon a génne Sénégal, ñoom ñooy taxaw xeex ni ñoom du ñu génn Sénégal. Mais kuy taxaw naan ñii dañu bëgg a génne Sénégal, loolu waxee ku yàq lu wax ku daanu ci saret la. Kon loolu ñi nga xam ne ñu ngi koy wax si ay discours extrêmement grave la, nañu ko bàyyi. Parce que du loolu moom mooy mbir mi jamono ji. Gis nga ay bëgg a des ci nguur ak bëgg a téye nguur warul jar yenn yi. Kon tey Pape Djibril Fall boo ko déggee démb muy wax, gis nga moom dafa ëpp liñ ko doon doy malheureusement. Non.
Parce que Ousmane Sonko mi ngi naan ko joolaay nekkul ne xëy na peut-être li ma nekk seen mbokk, mais dañoo bëgg seen réew, parce que amul benn police wala gendarme, fépp fooy dem da nga leen fay fekk. Ba mu ngi joxe exemple ki nga xam ne moom moo ñàkk bakkanam di policier boobu rek.
Mais effectivement loolu après dinaa ci ñëw. Xam nga Pape Djibril Fall boo xoolee jafe-jafe bi mu fi amoon ak professeur Amsatou Sow Sidibé. Nga xam ne Amsatou Sow Sidibé c'est koo xam ni nit ñi dañu ko respecté, dañu ko naw. Tey Pape Djibril Fall am ak moom jafe-jafe, génn vidéo yaa ngi fi def conférence de presse, waat, yëkkati loxoom nii la def, waat géñ ni li ñu ko ci tuumaal dara amu ci.
Dara amu ci.
Professeur Amsatou Sidibé am lu ko metti. Pape Djibril Fall ndeke moom jaaraan na ci ginnaaw dem di baale ji professeur Amsatou Sidibé àq. Mais loolu yow boo ko xasee def, yow ban kóolute nga mën amati ci kanamu Sénégalais yi? Ban crédibilité nga mën am ci kanamu Sénégalais yi? Ah, nga taxaw ni 56 000 xam nga lan Sénégalais te nga demee coalition ay nit yu bari yoo xam ne ñi Pape Djibril Fall la mu demoon ko élection législative, ñu baree bari tey génn nañu ci listam. Mën naa ci lim ay tur, mais jaru ko. Ñu baree bari am na ci ñoo xam ne bi ñuy génn, texte yi ñu génn yu ci bari mën naa ci jaaraat, parce que ñoom dañu jàpp ni Pape Djibril Fall, maanaam li ñu naan dafa donkum. Xam nga ndax am na ñu may seen am nañu olof yoo xam ne maanaam am na ci ñoo xam ne ba ñuy génn sax, texte yi ñu génn, yi ñu ba ñuy génn, yi ñu bind ba ñuy génn, mais nekkul texte yoo xam ni la lu baax ci image am la. Terewul yooyu yëpp dañu sëggoonu jàll, parce que dañu jàppoon ni xëy na ñii ay politiciens la ñoo xamante ni si ni xëy na dañu duggoon ba mu yàgg. Mais tey ni muy doxalee mi ngi wane que ni tey Pape Djibril Fall vraiment c'est quelqu'un boo xamante ni si nii jot na mu xoolaat toogaayam, jot na mu xoolaat doxalinam. Mais parce que li mu bëgg, li muy doxale nii du ko kam bu fekkente ne dafa ñëw pour contrer Sonko.
Inspiré du lu ndaw aussi.
Il est jeune. Bu fekkente ni dafa bëgg a ñëw pour contrer Sonko, bëgg a am lu mu xëcc ci ñenn ci ndaw ñi, mi ngi trompé wu. Te bu bëggee xëcc ñenn ci ndaw ñi, du nii la leen di xëcce. Non, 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 non. Kon lii nii dafay gën a jur sax benn animosité entre moom ak ndaw ñi, te pourtant il est jeune. Pape Djibril Fall, il fait partie de notre génération. Kon yaakaar naa que ni kooku moo waroon a gën a comprendre enjeu yi, moo waroon a gën a quand même comprendre mbir yi, mais pas moom mu ñëw bëgg a doxalee maanaam lii presque jamono yi 1980 rek jàpp 2000, politique bi moom moo amoon Sénégal. Tey bu dikkee bëgg a mel noonu, dafay poser problème, di victimiser wu, di ngandeel ay mots, di dijjil ay mots, di wut ay mots yoo xamante ni si non
jaru bokk. Mais affaire waaso bi ñu ci bëgg a boole mooy indi problème bi. Parce que
Mais Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Fatima, 2000 mars 2021 nekkul woon Ziguinchor, fii la nekkoon, Ndakaaru gi.
Bien sûr.
Yan gone ñoo ko doon aar? Yan gone ñoo taxoon tey demul woon kaso? Est-ce que waa Ziguinchor la?
Non, non.
Est-ce que waa Casamance la? Est-ce que waa Bignona la? Mais pourquoi ñu bëgg a jël les Sénégalais comme des idiots, di bëgg a di gis nga, le temps est révolu. Gis nga bu ñu nit yi, gis nga, Yàlla xam na ni moo tax il faut que nag, gis nga, jamono gi jamono takk ndigg la, comme ni mu koy waxee. Il faut que kenn ku ne jël sa ay responsabilités, parce que réew mi, il faut que nit ñi ku ci yox yoxi tuuti, réew mi dina sànku ji, dina dugg ci gudde goo xamante ni si nii wallaahi kenn du xam. Boo moytu ñu ci bare bare dinañu takk seen i bagage dem, te su boobaa jaru ko, parce que nag Yàlla ba mu ñu joxee lu muy jox ba pare dafa wàccu ak ñun. Moo tax man teel na maa wax ne gis nga, dootuñu nangu, dootuñu accepter benn politicien di ñëw di sàngoo deru bukki alors que deru bëy, alors que bukki nga boo xam ni boo jekkoo, boo cofee beru.
Voilà.
Il faut que nit yi ñu jël seen ay responsabilité ci xool ñi nga xamante ni si ni dañu ñëw pour rek seen ay intérêt bopp. Mais chaque jour moo ko Pape Djibril Fall, ñun bu ñu yàggee jooy fii politique du métier. Moom mu am métier, waroon a doon servir un exemple. Ñëw am benn poste député rek, jël métier am tafe ko ñële de côté, bëgg a jël ci politique bi concentré wu ko. Mais loolu, mais ça pose problème.
Bien sûr.
Nit bu fekkente ni yow
Loolu lañ ñu bëgg a gëmloo rek. Parce que gis nañ Ahmed Aïdara ba mu nekkee maire, gis nga la mu ko jural, mais nii nii am na kiiwu boppam ba mi ngi dox di wëyal politique aussi. Ñu xam ne du métier.
Mais loolu lii moom mooy dëgg.
Ouais, c'est ça.
Politique du métier. Politique maanaam yow xanaa xoo réew tubaab yi, ñoom ni ñuy fale bala ñu la mën a fal, dañ lay fekk nga yow nga jël nekk ci benn domaine, réussir ca ba nekk ci exemple. Tey boo dikkee, mais dañuy xam ne kii nii buñ ko falee, fa mu jaar ba réussir lii nii, mais mën na fa jaar ba réussir lu bari ci réew mi.
Ci lañ ko fal.
Mais tey, mais dikk politique, fan la ñuy jàngalee politique?
Sénégal de politique.
Fan nga gis fu Politique du métier.
Métier lañ ko fi def moom.
Ñii xoolal politiciens yi ñëpp, ñii spécialiste en nangam la, ñii domaine sangam, ñii nii la ñuy liggéey, ñii nangam nangam. Politique du métier. Maanaam da ngay ñëw rek pour gérer maanaam koppar gi nga xam ni, xaalis gi nga xam ni askan bi ñu ngi koy dajale, pour que ñu xool naka lañ ci mën a defee ba tabax ci suñu réew ba mu gën a mën a ñoŋ. Loolu nga war a ñëw gérer ko ci anam nga mu gën a jaaroon, mais indi ci nag dolli ci sa xarañteef, nga xool naka nga koy mën a defee, parce que am nañu efficace mais efficient wuñu. Tey boo efficace efficient, mais boobu moom moo gën a baax. Mais tey Bu fekkente ni da nga ñëw pour ni Sénégal li fi nekkoon baaxul, nga dikk bëgg ko soppal ñi ba pare saa waay dikk di dox tànk yoo xamante ni si ni ñëpp xam nañu ni lii la fi maam yi bàyyi woon. Loolu ça pose problème. Moo tax ma ni Pape Djibril Fall na dellu si waat te affaire yooyu muy wax ay affaire waaso Ousmane Sonko tey bu doon affaire waaso kese, mars 2021 la ñu koy jël ni ko ràpp ci kaso bi. Man xam naa ci ay ñu baree bari ñoo xam ni ñoom ñi ngi doon défendre Ousmane Sonko te bokkuñoo ak moom ci xeet, bokkuñoo ak moom ci dara. C'est parce que projet bi mu porté moom la ñu gëm, moom la ñu bëgg, moo tax ñu taxaw ni dañuy défendre ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, mais pas autre chose. Kon tey bu taxawee fii di indiwaat wax yoo xam ni Sénégalais yi loolu dafay metti seen xol bu ñu dégg nga koy wax, di indi wax yoo xam ne Ousmane Sonko répondre na ci bu yàgg yàgg, tontu na ci bu yàgg, te mosoo gis. Gis nañu fi élection locale yi, gis nañu fi élection locale, un ministre, ex ministre sax mën naa wax, taxaw ni yéen waa ba dëkk gox sàngam, bu ngeen bëggee seen doom fa ñuy séddalee ca séddukaay ba mu am fa ay cër yu bari, da ngeen koy woteel, bu leen bàyyi seen doom di woteel keneen. Gis nañ ko wala gisuñu ko fi? Waaw, Ousmane Sonko bi taxaw ni bu leen ma woteel parce que dem ñoo bokk, bu leen ma woteel parce que fii laa dëkk. Mais lu tax Ousmane Sonko maanaam li muy def ci lu baax duñ ko ci delloo njukkal, mais à chaque fois dañuy xool maanaam nuñ ko ci jéem a yàqee deram, te pourtant loolu moom moo ko fi njëkkee indi.
Méthode, seen méthode ak bosam du benn, parce que yaa ngi koy wax sànq, ñoom logique bi nga xam ne moom la ñu yàgg demee di ci convaincre askan wi, buñ gisee ne que kii di ñëw beneen logique la bëgg a indi te mi ngi fexe indi benn éveil des consciences, loolu du leen arrangé tamit ci suñu ay
Kon moo tax loolu du jàll.
Voilà.
Parce que diabolisation moom ak di jéem a jaxase ay xeet ak xeet ak waaso, loolu du jàll fii ci Sénégal, te du ñu nangu, du ñu accepté kenn. Gis nga fi moom ku fi bëgg a jaxase nit ñi, yaay jaxasoog nit ñi rek. Nit ñi dañ lay mujj isolé, tafe la fële de côté, te bu moytu loolu moo ko nar a dal. Moo tax ma ni na def très attention. Gis nga maanaam judd ci dafa maanaam carrière politique bu gàtt gàtt la nar a am. Te boo moytuwul, gis nga ñi ngi laam-laamee ndax Assemblée nationale seen mandat ñoom danañ ko àggaleem déet. Tey nga nekk gone gu ndaw di doogay dugg ci politique, waroon na am tànk yoo doxale ngay ñu gis la salaamaaleykum maaleykum salaam. Ci nag bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Mais lii ma gis en tout cas ci moom dalul xel. Ay taxaw fii moom di jéem a dëgëre li mu woon, di jéem a ñoddi, di wax kàddu yoo xamante ni si nii nit bu fekkente da ngeen ni leader nga di yëkkati ay kàddu booy wax na doon loo xam ni lu mu néew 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 nit ñi danañ ci mën a am tuuti firnde.
nekk candidat en
Mais yow à chaque fois dañ lay jàpp à flagrant délit. Loolu c'est extrêmement grave, c'est extrêmement dangereux, parce que loolu du baaxul ci sa image, te du moom moo lay jox crédibilité. Kon yaakaar naa que ni loolu moom war na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, mu xam ne bu bëggee sori ci politique yii nii, xeetu politique gu tàppale yii nii ak di jéem a victimiser wu ci kanamu Sénégalais yi laa naan xam nga Sénégal moo ko jar, bu waxee ñaari baat ñett jooy fii léegi tollootuñu ay jamonoy jooy.
Nañu fonkaat, am na ku ko ne.
Mais ab réew ku ko bëgg a jëriñ sax da ngay dëgër, mais bu ne ñaari baat ñett nga njëkk a jooy sax, yow ñu nga yilif. Mais ñooñu nan lañu amee kóolute ci yow? Yow kay nit ñi ñoo war a jooy nga taxaw di leen nax, mais asalaamaaleykum maaleykum salaam ngay jooy, looy jooy?
Kon buñ Teg Ousmane Sonko buñ ko tegoon musiba musiba naar la, parce que moom yuuxoo fële F24 rek, gis nga ne que boobu ba léegi.
Góor du gaaw a jooy. Waaw.
Mbir mi metti na ko lool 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 ba mi ngi koy kaas.
Mais góor du gaaw a jooy. Man xanaa waxuma la sax borom kër, mais mag sax say rakk waroo di jooy ci seen kanam wala ngay gaaw a jooy ci seen kanam. Ñoom ñoo war a jooy nga leen di defal ak lu metti metti nga dëgër ci sa bopp. Mais yow nga ni leader nga, bëgg ni da nga jiite réew mi itam, salaamaaleykum maaleykum salaam ngay jooy ak di yërëmtalu ak di victimiser wu. Mais quand même on s'arrête.
Doy na waar, voilà, mi ngi noonu. En tout cas daal doy na waar. Moom Ousmane Sonko daal dina ci àddu bu baax a baax gannaaw ba moom Pape Djibril Fall defee benn point de presse di tàkkale ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, jaarale ko nag ci li nga xam ne moom mooy ay waaso, te ku ne xam ne que fii Sénégal ñëpp ñoom ñoo fi bokk yam, muy séeréer bi di joolaa bi, parce que Ousmane Sonko mi ngi koy tontu ne ko carrément man mi ba may nekk Dakar wala ñi nga xam ne ñoom ñoo ma sopp sax, defe naa ne ñoom ñoo ëpp lool lool sama ay mbokk. Mu nekk loo xam ne parfois dañ koy nemmeeku bu baax a baax, ñu bëgg ko dugal ci li nga xam ne moom mooy langue politique bi. Kebe mu am ci leneen loo xam ne daf ci àddu moom Ousmane Sonko, parce que nekk na loo xam ne xëy na soxal na ko, ñor na ko lool lool, muy maanaam fexe Bu boo condition yi nga xam ne buñ ko tegalee, moom dina ci mën a dem bu baax a baax, waaye bu demee tamit ñu daal di àtte mbir mi nañ ko war a àtte, parce que yaa ngi koy wax sànq tey biir wax, gis nañ ne que dossier diffamation bi nga xam ne moom moo ko opposé woon ak Mame Mbaye Niang, daan ba nga xam ne dañ ko teg ci kawam dafa diis lool lool. Mu mel ni que dafa am loo xam ne dafa nekk en jeu, muy maanaam candidature Ousmane Sonko en 2024. Bu demee ba ñu àtte ko, laal ko, mu bañ a nekk candidat, est-ce que amul benn guuta boo xam ne dinañu ko war a mën a jural ni ki mardi, incha Allah?
Mais Ousmane Sonko, moom li ma wax sànq, moom moo ëpp ci li muy gagné ci bu demee wuyu ji procès bi, bu ñu ko respecté li àqam ak ay yelleefam nag laa Ci yoon bi.
Yaakaar nga ko?
Loolu après c'est autre chose, mais bu ñu ko respecté lee, maanaam li nga xam ne moom mooy axam, maanaam garantil ko sécurité, bàyyi ko mu jaar fu mu bëgg a jaar, moom mooy ëpp tey lu muy gagné ci procès bi pour à ce que muy toog di bañ a wuy ji. Kon yaakaar naa que ni kooku
Est-ce que mën na nekk problème? Est-ce que du daan bi, verdict bi mooy doon problème?
Mais verdict bi loolu ma après lay ñëw, parce que sénégalais itam da nga yaakaar que ni maanaam yow tey juge nga solo nga robb rek dafa tax nga toog di dicter lu mu la neex.
Diffamation.
Di wax di wax di wax lu mu la neex. Xam nga dégg nga ko, gis naa am ñu bind ñu ni moom Ousmane Sonko nee na ñu juger la en contumace terewul ko ni yow da nga nekk coupable. Mais c'est vrai, tey même bu fekkente ni man assisté naa, man toog naa tribunal. Xam nga ñun bu ñu daan jàng, parce que loolu suñu ay professeurs ñu ko daan conseillé, dañu daan wax ni dem dee leen dem tribunal ngeen di assister audience yi nga xam ne ñu man assisté naa audience boo xam ne juge nañ koo xam ne nekku fa, mais terewul moom nekku fa, mais moom lañ jox dëgg.
Moom lañ jox dëgg.
Waaw. Kon yaakaar naa que ni ay di bëgg a dugal yenn ci xelu sénégalais yi yooyu noonu du mbir yoo xam ni maanaam dafay jàll en fait. Kon tey Ousmane Sonko même bu wuy jiwul wala bu wuyjee itam, tekkiwul ni da ngay toog di def lu la neex, da ngay toog di jël dogal gu la neex. Déedéet. Maanaam gis nga fii ay texte la yoo xamante ni si nii bépp juge boo xam ni toog nga di fëgg ci taabal ji, da ngay référé wu ci texte yooyu ak loi yooyu. Te texte yooyu tey ak loi yooyu noonu, binduñu ko ci chinois, binduñu ko, buñ ko bindoon ci anglais sax nit ñi dégg nañu anglais, binduñu ko ci xama hiéroglyphe, binduñu ko ci coréen, ci ay tubaab yu leer nañ yu set wecc lañu ko bind. Amul lenn loo xam ni jàpp naan lu tàbbu lu ci nekk la, parce que article tey boo dem jëli, boo dikkee ñu faram fàccee le ko, da nga xam lii lan lay wax. Kon yaakaar naa que ni kon amul loo xam ni lu lenn lu nëbbu am na ci. Moo tax ma ñu la tey même juge bu mu mënti noonu, boo toogee di àtte dossier bi, da nga def àtte ci li nga xam ni moom la loi wax, selon les faits ak preuve yi nga xam ni moom nga am ak lan moo koy prouver. Mais nag boo deful le contraire, mais tey askan bi ñu ngi toog, ñu ngi observer, ñi ngi xam lan mooy xew. Kon loolu la ñu koy bàyyeek askanu Sénégal rek. Mais de toute façon tey Ousmane Sonko, waxuñu kenn waru koo tëj, waxuñu kenn waru koo juger, parce que nag sénégalais la comme ñëpp. Mais tey nag li nga xam ni moom la ñu wax mooy kenn waru koo jaay doole, kenn waru koo xañ mu bokk ci élection yi, parce que da nga jàpp ni su bokkee xëy na mën na gañe élection yeeg yooyu noonu, di jéem a politiser ay dossier. Loolu la ni ay nit taxaw ni lii duñu ko nangu, lii duñu nangu mu am fii. Parce que tey Ousmane Sonko boo ko éliminé, mais ci opposition bi kan moo fiy des? Léegi la mu waxoon ni je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Kon loolu dafay taxaw nekk dëgg. Moom dafa jiitu ay waxam ci lu yàgg a yàgg. Moo tax tey sénégalais yi lii nii nga xam ni taxawaay bi ñu ci am tey ñu am ko ci que Ousmane Sonko mu bañ a doon candidat boo xam ni dañu koy sacrifier, di ko saaxe comme ni ñu def Khalifa ak Karim Wade. Bu fekkoonte ni xam nga dama taxaw fi man Ousmane Sonko, lépp lu ñu koy attee di ko ci condamné, maanaam na doon loo xam ni dafay leer naññ naññ naññ, du am benn layam layam yi. Maanaam bu mu fi mu toll ci politique ak dayoom, Yàlla xam na ni maanaam ay lu xaw a lënt nii sax ñu naan ñu ngi ko ci condamné. Maanaam loolu pour man warut a mën a am. Lu koy condamné fi mu ne nii dafa war a doon loo xam ne du am benn layam layam yi, du am lenn loo xamante ni si nii dañu naan lii kat leer na wala leerul. Dafa war a doon lu leer naññ, parce que foofu la toll. Foofu la bu ñu demee ba ay yenn ay homme politique di gis ki dem nañ, gis nañ Jean-Luc Mélenchon bu France di ko apporter son soutien. Te gis nga li mu bind ci page am. Te ku ne xam ne Jean-Luc Mélenchon, koo xam ni page bi am na plus de 2 millions abonnés. 2 millions abonnés yooyu noonu ay journalistes ñoom ñoo ci ëpp. Te ku ne xam na ni journaliste ak seen curiosité tey Loolu mu bind dina leen pousser à ce que ñu jéem a def ay investigation pour xam mbir mi. Ñoo xam ne xamuñu woon affaire mbir mi, dinañu jéem a def ay investigation pour xam mbir mi naka la fa demee. Te ku jeex nag da nga gis, ku gëstu da nga gis. Kon yaakaar naa ka ni tey Ousmane Sonko, moo tax ma ni la lii nii, Yàlla xam na ni li mu ci gagné ak ñii li ñu ko permettre mu gagné ko ci, kenn xamut ni mu toll. Moo tax ma ni la du loo xam ne daf ciy perte wala muy am lenn loo xam ne daf ko ci ñàkk, mais lu mu ciy gagné la ba faw faw faw, parce que nag dossier la boo xamante ni si nii quand même, en tout cas te su gis nga ñii ci woo comme ay témoignages. Omar, capitaine Omar Touré dafay ñëw, Ndeye Khady Ndiaye dafay ñëw, Alfousseyni Gaye dafay ñëw, ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu te ñoom ñëpp amu ci kenn koo xam ne da nga chargé ki nga xam ne moom Ousmane Sonko. Kon tey moo tax mooy la Ousmane Sonko te loolu gis nga li tax affaire bi doy waar mooy bu ñu jugé, bu ñu àttee Ousmane Sonko, bu ñu ko ci condamné, bu moytul musiba mën naa am. Bu ñu ko ci seetalee dana am, parce que buñ ci seetee Ousmane Sonko, ñu ni lii ay tappale la. Léegi xam nga lan moo ciy am? Mooy ñi nga xam ni Waaw kay, maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci complot bi, ñoom ñoo tax ba 17 bakkan rot ci dossier bii nii, te ndekee ne loolu yëpp ay tàppale la ak i kàcc yoo xam ni dara du ci dëgg.
Ca waxoon ñëpp.
Ñooñu nag dans ce cas dañuy dem ñu toppi leen, loqata ji leen benn par benn, ñëw nag ñi leen yéen kaay.
Yéen a fi waxoon lii te amul.
Jërëjëf. Moo tax dossier bi ñaari enjeu la am. Léegi nag, puisque dañu nekk ci réew boo xam ne ñu bari dañu naan xëy na kumba am ndey dafay am, kumba amul ndey. Est-ce que ñooñu su bis baa dinañu am bàjjan? Waaw wala déet? Wala suñu amee bàjjan itam, est-ce que seen bàjjan boobu dana leen jig? Maanaam lii moo tax affaire bi mu xaw a garaaw. Moo tax ma ni xam naa ni dossier bi juge ba ciy joxe verdict, kooki rek la yërëm.
Doy na waar. Voilà, mi ngi noonu, mu daal di nekk kàddu yu am solo. L'émission tire à sa fin. Ñu doon waxtaanee démb entretien bi nga xam ne moom Ousmane Sonko mu ngi ko doon am ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waaye Walfadjri. Muy am ay poñ yoo xam ne nag waxtaanee nañ ko fa, ba ca njëkk muy maanaam teg ay conditions bu baax a baax pour fexe xool bu waree dem wuy ji ci dossier bi nga xam ne moom moo ko opposé woon ak Adji Sarr, ñu daal di koy mataleel kaaraangeem bu baax a baax, waaye tamit fexe am ay magistrat yoo xam ne dinañ ko àtte nañ ko war a àtte, parce que moom jàpp na ne que à chaque fois rek bu waree dem wuy ji ci yoon dañuy salfaañe bu baax a baax.